Mbokk yi, asalaamaaleykum. Di ànd ak yéen saa su nekk rek ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, niñ koy defee ak yéen bis bu ne. Tey dañ koy dooree ak foofee nga xamante ni moo di Daaru Xuduus, nga xam ne nag askan ba fa nekk mer nañ ba futt nag, ndax nag jamono bii ñoom li ñu bëgg rek moo di ñu taxaw waxtaan ci seen diggante ak ICS, nga xamante ni mu ngi leen di yàqal lu bëri bëri seen tool yi. Mënatu ñoo jiw loo xamante ni tey kat dina sax ba ñu mën koo jëriñu, te amaana sax ñoom dañuy génnee ay millions di ko jëlee banque ngir def ko ci tool yi, waaye amaana sax yenn saay pertement la ñuy mujjee. Loolu nag moo waral ñoom ñu ma doon firtul bëgg nag waxtaan am seen diggante daal, ba ñu daal di xool ban matukaay la ñuy jël ba seen diggante ak ICS mën a am jàmm, waaye ñoom itam ñu mën a wéy ni seen activité. Ñu déglu leen.
Nit aussi bu fekkee dafa nekk ci benn mbir di ci liggéey, am ca lu ko naqari, mu wër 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 solution, amul solution, day ñëw taxaw ni ñi ko teg man que lii damaa naqari. C'est une forme de contestation pour wane ni am nañ naqar. Nit nag bu amee naqar, jàpp ni dañ koo tooñ, yow mi mu ko séqal nga am loo ci nangu ni tooñ nga ko, waxtaan rek moo mën a am foofu. Parce que tamit ki nga xam ni yaakaarul dul bay, dem ca banque lépp 5 millions, 6 millions, 7 millions pour ñaari campagne, bu alalam yàqoo amul feneen fu mu ko jël, te banque bi xamul ni ICS la yàqal wala keneen la yàqal, moom da nga ko leb, da nga koy fay, ndax ay garantie nga ko tegoon. Donc soo si problème yooyu amee, ñun dañu ñëw ce matin, comme monsieur le maire dafa nekk Dakar, comme ni ma wax sànq, am nañ ay côté yoo xam ne ñoom eaux et forêts yaa leen di bëgg a rey, dañu ñëw fekk nga samp ñu buddi jàpp la fay loolu 1 million wala 500 000. Donc ce matin moom dem na Dakar pour jéem a lijjanti loolu au niveau du ministère, pour xool exactement nan la ñuy soulager ces populations là. Donc bu ñëwee ce matin fekk mouvement d'humeur bi am, booy taxaw ni dañuy baare, ñun dañ leen ni bu leen baare, bàyyi ñu dem woote waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba juboo, solution mën naa am. Ci lañ woo ICS, ñañ fa xam ci responsable ICS tamit li nangu nañoo ñëw, tous les responsables li ci commencé di directeur ba ñu yor RSE, ñëpp ñëw nañu toog seen délégation. Maire bi envoyé une délégation bu mag ñu toog, ñi yor borom tool yi envoyé seen délégation, ñu toog di waxtaan, waxtaan ba tënk point yi nga xam ne yii de bu ñu ko defee léegi léegi problème bi saafarawu léegi léegi. Li ci des ñu topp ko di ci di continuer di waxtaan, parce que diggante bi waxtaan rek moo fi mën a continuer.
Jamono bii nag réewum Sénégal, ku ne xam na ni wàllum ndugg dafa seer. Bu ñu sukkandikoo ci yenn jigéen ñi nga xamante ni ñoom bis bu ne dañuy ngàddu seen pañe, ñii ngàddu seen siwo dem marché. Ñoom nag ñu xamle moo di daal yombatul nga dem marché jënd légume mu yomb, waaye itam ndugg añ ak reer. Ñenn sax dem nañ ba xam ne ni que ñoom daal léegi añ rek la ñu mën a ndugg, ndax itam bu ñu nduggee reer bu ko defee rek kon lépp dootul matale. Loolu daal moo tax ñuy ñaax nguurum Sénégal daal leen dimbali ci seer bi nga xamante ni njëg gi seer na ko. Ñu déglu leen ñoom ñenn ci jigéen ñi nduggi ak ñiy jaay ca marché ba.
Mu metti lool ci man, te xam naa ne mu mettee ci man noonu la mettee ci yeneen jaboot yi. Instant bi jigéen ñi stress la ñuy dund. Sénégal tàmmuñu woon bii dund gu metti, ndaxte jigéen ñi sonn nañu. Da ngay xool jën, kenn mënu faa laal, kilo yëpp 3500. Légume bi kenn waxaale wu ko, te légume bi fii lañ koy bayee. Légume bi ñuy bayee fii war na cher cher goo xam ne nit ñi duñ ci am accès, dafay metti. Jigéen ñi sonn nañu ba fu son coono yem.
Non, si nawet bi mu toll nii, loo dugal doo ko gis, loo dugal day dem doo ko gis. Yokku yëpp ñëpp la laal, ko ñëpp la laal. Ñi ko muy ñi koy wàññi, yàlla nañ ko wàññi te ñu fekkee ko.
Bu doon suñu sago lépp a yomb, mais ñun mënuñu si dara, ñaan mënuñu si dara, wax dëgg yàlla. Ah, buñ ko wàññi woon ñu jël, buñ ko wàññi woon ñu jël. Ñu ngi ñaan nag ñu wàññi ko, sagam yàlla ak ñuy may luñ koy jëndee, dañ koy sante suñu borom rek.
Liñ koy ñaan mooy na fexe ba dund gi yomb ci jigéen ñi, jigéen ñi mën a gis seen bopp. Ku togg añ dootoo togg reer, ba ci man mii su ma toggee añ du ma togg reer. Loolu gëjoon na fi de, te commencé waat na fi. Loolu nag daf fee war a jeex. Nga yor yaay ju mel ni man, nga nekk xale bu góor, liggéeyoo, foo jaar di nga mbëkk gaal gi, da ngay dem, parce que daa ngi gis sa yaay bu wàccee da ngay souffrir. Nga gis loolu, nga wër a wër liggéey ba sonn, amoo doo xool situation bi nan nga koy dundee. Mooy naa dem géej gi pour wàccee ci sama yaay coono.
Bu ñu moytuwul nag ca diwaanu Ndakaar nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy dawal bus yi dem dikki daañu bank seen loxo, ndax ñoom bu ñu sukkandikoo ci seen ay kàddu daal, la nga xam ni moom la ñu xaatimoon ci waxtaan ngir ñu mën leen yokkal seen ay payoor, waaye itam yenn maanaam dig yu nga xam te ni diggoon nañ leen ko te dara amu ci. Loolu nag moo waral fa ñu jëm bu ñu moytul daal oto du daw Ndakaar, rawatina ña nga xamante ni ñoom ñooy dawal tataay yi. Ñenn ci ñoom nag ne daal li ñu bëgg moo di ñu gën a suqali seen liggéey, waaye itam gën leen a mettre dans de bonnes conditions.
Parce que loolu bu ñu weesoo fii suba, waxuma la grève bi nga xam ne travailleurs yi nee nañ ñoom moom la ñuy ndëgmal, waaye tribunal du travail dina dugal loxoom ci yëf ya, Te bu boobaa lu ñu wax ñu rappel ko, danañ ko fay. Jafe-jafe yi yàgg na ci AFTU ba ñu nangoo ñun ñëpp toog négocier ba trouver benn protocole d'accord. Protocole d'accord bi, depuis le 16 septembre la ñu newoon. Avant octobre, avant le 1er octobre la ñu négocier. Ñu ne leen dañuy bàyyi weeru octobre yëpp, ñëpp préparé pour ñu appliquer ko. Bu ñu tolloo ci le 16, fekk ñëpp yokk salaire, ñëpp signé contrat. Contrat yi ci la waroon ñëpp signé ko. Tey ñu ngi le 25 octobre, kon plus d'un mois après ñu weesu weer, weesu nañu weer te ñoom nangu ñoo koo appliqué. Contrat bi, ñun liñ bëgg mooy contrat uniforme boo xam ne AFTU, waa AFTU yëpp moom la ñuy signé. Beneen bi mooy augmentation yi ñuy wax ñu appliqué ko pour que ñu ñëw ci heures supplémentaires yi ak prime d'ancienneté yi ak yooyu.
Ñu jubali nag foofee nga xamante ni moo di Kédougou. Foofu nag fa ñuy gasee or ba, ay jëf yu yéeme lañ fa commencé nemmeeku, ndax nag dafa am ay xale yoo xamante ni daanaka mën nañoo wax ni majeur guñu, amaguñ 18 ans, te ñooñ sax boo xoolee ñu ëpp ci ñoom dëkkuñu ci diwaanu Sénégal. Ñoom nag ñoo fa nekk di jaay seen bopp. Mu nekk nag mbir moo xamante ni mu ngi gën di law, ndax yenn saay sax mën na dem ba dugalaale ci xale ya nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca dëkk ba. Mu nekk nag mbir moo xam ne tey jii am na kuréel goo xamante ni tax joojee bala moo gën a law ngir yàq ñenn ki doomu Kédougou. Kenn ci ñoom waxtaan na ak askanu Sénégal.
Dañuy ba ci biir ñu xam ne ñii ñëw ñëpp di jaay seen bopp, defuñu ko seen coobare bopp. Daf ci am ay xale yu tuuti yoo xam ne ay trafiquants ñoo leen di jël Nigéria, yaakaar loo leen, gëmmaloo leen bu ngeen ñëwee Sénégal da ngeen di liggéey ci ay restaurant, da ngeen di liggéey ci ay hôtel, da ngeen di liggéey ci ay salon de coiffure.
Voilà.
Te bu ñu xasee ñëw ba indi leen fii, da leen defal ay kayit yu bees, soppi seen i tur, soppi seen identité, ba suñu nekkee xale sax dañuy am, boo xoolee seen carte d'identité, dañuy am sañ-sañu jaay seen bopp. Daal di leen teg sas, teg leen bor boo xam ne xamuñu bor lan la. Kenn ku nekk da ngaa war a fay diggante 1 million 500 ba 2 millions.
Xool nañ ne lii du problème boo xamante ne ni benn ONG rek moo ko mën a régler, déedéet. Problème la boo xamante ne nii nguur yi ci boppam ñoom ñoo war a lëkkaloo régler, lu ci mel ni nguuru Nigéria, nguuru Mali, Sénégal, parce que yoonu suuf la ñuy jaar ñoom bu ñu ñëw, jëluñu avion de.
Atum 2013 nag, ku ne xam na ni marché Sandaga dafa lakkoon. 10 at nag gannaaw ba mu lakkee, ña nga xamante nag ñoo yor kuréel ga nga xamante ni ñoom ñooy taxawu marché ba, wax nañu ak taskatu xabaar yi. Ñoom nag li ñu bëgg moo di jaraafu dëkk bi, muy jaraafu Dakar Plateau, daal di leen gestu, waaye itam di leen woo ñuy waxtaan, ndax ñoom duñu ay noon. Amaana sax gis nañu ay projet yoo xam te ñu ngi koy tabaxal foofee, waaye xamuñu nag ba tey projet yooyu ci anam lañ koy tabaxee. Moom moo tax nag ñoom ñu bëgg daal ki nga xam ni moom mooy maire bi daal di leen woo ñu waxtaan ngir itam gën a sukkali marché boobee nga xamante ni ay junni junni doomu aadama ñu ngi fa ñëw di daan seen doole.
Lakk ga amoon ca marché Sandaga boobu léegi, tey jii la am 10 at. Boobu ba léegi état bi lim ci dige woon ak lim ci waxoon, gisaguñ ci dara lu ñu mën a teg baaraam. Ñuy wax ak askan bi nag, di leen fàttali ni la fa xewoon metti woon na trop, te yàq-yàq yi mu def kenn mënu ko nat. Boobu ak léegi nag fu ne dem nañ fa, fu ne topp nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo doon yëngatu ci marché Sandaga, fu ne dem nañ fa, fu ne wax nañ fa, waaye ñi ñuy waxal daf ñu mel ni ñoom seeni nopp du dégg. Ah, gis nañu nag ci jamono yi passé ñu commencé benn liggéey boo xam ne suñu sañoon ñu boole ñu ci, ñu ciy xam dara, parce que koo romb mu ne la: "Ah, ñi ngi leen di defaral seen marché", te Yàlla xam ne ñun xamuñu ci dara. Di ñaan ci njekk monsieur le maire de la commune de Dakar Plateau, ñun duñu ay noonam. Bu fekkee ñun lay liggéeyal, nañu woo wax ñu, ñu toog mu wax ñu lim ñuy defaral, bu fekkee ne ñun lay defaral, parce que dañ ne kat nit ki boo koy liggéeyal te boole woo ko ci liggéey bi, liggéeyu loolu loo xam ne njariñam lay doon. Suñu xel teey na, suñu xel ñaaw na, te mënuñoo tontu ci kàddu yu baree bari. Moo tax ñu koy fàttali rek pour mu delloosiwaat xelam, xam ne àddina day dox te day dem te ëllëg dañuy nettali. Daan nañ def sax ay manifestation, waaye bi yoon moom tax ñu yóbbante communiqué boobu rek pour que askan yi fàttaliku ne Sandaga daal la ko daloon ba léegi jàngoro ji faju.
Ñu wax nag ci mbiru université Sine Saloum, nga xam ni jamono bi ñango yi fa nekk daal mer ba fut lañ def, ndax ñoom li ñu bëgg moo di nguur gestu foofee nga xamante ni jamono bi ña fay liggéeyee kenn fay leen, waral nag yenn ki chantier yi xaw a yéex, waaye itam ñàkk courant bi nga xamante ne am na fa ba tax yenn cours yi mënta am. Yooyu yëpp nag bokk ci ñaxtu ya nga xamante ni ñu ngi ko ñaxtu. Ñoom nag li ñu bëgg moo di joriñ ji ñu dénk seen wàllu maanaam njàng mu kawe bi daal di ci àddu. Si noonu nag buñ ko moytuwul daal, ñoom daañu def beneen jëf joo xamante ni du neex ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifa réew mi. Ñu déglu leen ñoom yenn ki ndongo yi àddu ci mbir moomee.
Université du Sine Saloum ubbiteem dàq nañ ko benn ba ci ñaari yoon. Ñu ngi jëm ci ñetteelu yoon bi. Li ko waral mooy dañu am problème boo xam ne état fayu ko ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu lekk bi. Dem ba ay étudiants jug ne dañuy jàngi, loolu yaakaar naa gàcce la ci réew. Ñu ngi ñaan nag état mu taxaw ci lii nii ci ni mu gën a gaawee. Depuis ñu sos université bi en 2013, ñu teg xeer bu njëkk ci université bi, ba tey may wax ak yow ni travaux yi mënul pare. Nga xam ne ñu dañu koy ñaawlu. Bokk na ci li ñuy ñaawlu encore une fois, ñu toog nekk ci ay abri yoo xam ne dañu ko abal lu mot 4 weer, électricité amul ci campus de Kaffrine, te foo amul courant kenn mënu faa jàng. Ñu yokk li nga xam ne moom mooy personnel administratif bi, parce que loolu ci ñun lay nga xam ne ñoo am bac 2019 ba léegi mënuñoo pare. Ministre de l'Enseignement supérieur, ñu ngi koy woo mu xoolaat wàllu doxalinam. Bu situation bi réglé wul fii ak fan yi néew, dinañ gis leneen loo xam ne nii bëgguñu ko woon te bëgguñu yegg foofu.